Barkeb Serigne Béthio. Asiru mal abrari hinnazi.
Ngi santaat bu baax sang bi, di bëgg ci tawféex gii ñu amati. Koy wax sëñ Béthio, sëñ Béthio du gune kenn, sëñ Béthio du gune kenn de. Ku mu xool nag bari na yow, yow la, yow a yow, yow a yow. Kon ñun ñu ngi sant, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay bëggee, ñu ngi lay yaakaar, ñu ngi lay tiitaroo. Waaw, daanaka soxna Adja daf ci wax lu baree bare. Waaw, waxaaleel ñu, waaye sant nañ la de, nii nga ñuy liggéeyaloowee. Sëñ Béthio dani woon, dani duñ ko conjugué au passé, duma ko mujjee mu réer. Ah, yambar duñu jiite. Ah waaw, yaay sunu sëriñ de, barki sëriñ Béthio. Lii yow yaa ko mën, na nga yàggee di rëgët, di xàll, di xàll. Cey la ñuy faral di way naan ba àll ba xaw ma lëndëmee, xaw ma yaa xus jàll, kenn ñemewu fi, yaa xus jàll. Ah soxna Aïda, li nga takk jox ko sëñ Béthio pour une première yawa. Donc jeneen jinax ju génn, dañ naan jeneen a ngee rek, ñun sax gisuñu fi jeneen jinax ju génn nag, wax dëgg yàlla. Waaw waaw, moom ñu ngi sant bu wér a wér. Ani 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 waa Touba, kër sëñ Touba. Waaw waaw, ñu def ko rek ñu gaaw. Ñu ngi tuub. Ani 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 tawasulu bi universel lamp maam Cheikh Ibrahima Faye. Waaw, tawasulu mi ngi toll ci ñaata? 1 million. Ani waaw waaw, day leer nañ di ko dajale saa su ne. Waaw waaw, te di ci soññi rek. Waaw waaw, matal na sasam ci 17 bi. Waaw waaw, jërëjëfati sang bi universel Daouda, sama goro, suñu goro, maa ngi tuub, suñu goro. Waaw waaw, moo yore addiya ji. Addiya ji mi ngi toll ci ñaata?
3 246 500.
3 246 500. Waaw waaw, di tuub, di tuub ci lépp ni ko soxna Adja waxee. Yéene ji de moom fu ñu ko takk weesu na ko, te moom moo koy xool muy joxe ak ni mu koy joxee. Ndeysaan, li muy wax naan yéene ji weesu na fii, dama cee xam dara, ndax liggéey bi nii ñu ko seqee, li nga ñuy dénk, da ngay gis chaque instant waa yàbbatoor, waa mbir yi, waa nu muy demee, waa nangam, ñu waxtaan ci. Ah mbir yi, ah dañuy wuy si sang bi de, nit ñi dañuy dikk de, daa war a neex, daa war a nangam. Barki Sëriñ Béthio, daa war a doy togg gi. Loo wax boo nee benn mun la, waaye nañ def fukk. Waaw, nga xam ni yéeneem moo tax buy wax ak maa xam, xaw ma lépp sax yaa xam, waaye doxinam da koy wane. Barke Sëriñ Béthio. Waaw waaw waaw, ah moom sant naa bu baax ci boole gi nga ñu boole. Waaw, boole gi, ànd bi neex na, jàmm ji, yéenante bi. Barke Sëriñ Béthio, ñaanal ñu rek, ñaanal ñu rek. Waaw waaw, ñu ne la jàkk te ànd te lépp nag di sa mbég. Jërëjëf, nee na kanam kanam jëm. Ñu ngi sant bu wér a wér, ñu ngi tuub ci lépp. Xam naa foofu laay yemale kàddu gi, da ñaanal nga yàgg fi lool te wér.
Barkeb Serigne Béthio.
Asiru